Ngeen ko, ñu ngi nii nekk ak sunu papa Mbaye Ngoné. Yaakaar naa ne ku ko xam xamee ko ci TFM, Sen TV.
Sen TV.
Sen TV nekk nit koo xam te ni nag yaakaar naa ne réew mi dañ koy dégg. Ñu fekk ko tamit ci ngénteel Tafa Kanji. Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Faw dinaa mën a ñëw ci ngénte li.
Ndax?
Soo gisee ma ñëw heure bii, xam ngeen ne naaj na lool.
Naaj na.
Ban heure a jot?
Presque 4 heures kay wala 3 heures.
Bañ fay tase ak Boy Niang moom moo tax. Su ma tasee woon ak moom, nii nga ma def nii di ma interview bi, noonu nga may def interview ma ko, dugal ko, te on est presque à l'approche du combat digganteem ak Balla Gaye.
Balla Gaye.
Te ku ne xam na ni ma mel ak Balla Gaye, ku ne xam na ni ma mel ak Sa Thiès. Wax naa leen ko, dootuma ko waxaat. Sa Thiès, Mbaye Ngoné numéro 2 la waroon na tudd. Ku ñuy wax Baye Mandiaye bu école de lutte Balla Gaye moo taxaw ne ma Sa Thiès xamul dara. Dégg nga, Balla daa bëgg promotion pour rakkam. Dégg nga, kaay ma jox la benn mbër, indil ma ku ñuy wax Libaas. Kooku génn na àdduna. Mais Sa Thiès, Mbaye Ngoné numéro 2 la doon tudd. Moo tax keroog ba mu dajee ak rëm rakku Eumeu Sène ja di Xaadim Ngom, ba mu ko dóoree coup bi, ba coup bi dal mu touché ko, muy caddi caddi, ma xam ne kii jël na coup, damaa tëb ba ci kaw fecc ndax kontaan, ndax xale boobu lim ma yàqal booy kii moom Baye Ma Ndiaye.
Baye Mandiaye.
Ñu duma ko duma yu méttee métti, ma bég ci lool, kontaan ci lool, am ci mbégte.
Tey mu dugg Caaroy.
Waaw.
War a bëreeg Reug Reug.
Waaw.
Combat boobu.
Sama yoon nekkul ci ñoom. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Reug Reug sama dooma, maa ko jur. Modou Kan bu caaro yi mooy maamam, moo jur baayam. Papa Ndiaye Njaati mooy maamam, moo jur ndeyam. Sama dooma, duma ko reculer. Jàmm rek laa ko bëggal. Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak borom Touba may jàmm ci barke borom Touba. Waaye li ma digaale ak Sa Thiès, digaale wu ma ko ak moom.
Sa Thiès.
Sa Thiès, fu ma ko gisee, su ma neexee am naa fitu jël sama loxo dugal ci poosam, génne 6000, 7000, 8000. Saa yu ma gisee may ñëw, xam na li ma indi, dina ma ko jox te duma ko ko laaj. Reug Reug, su fekkee mës naa koo lekkal benn ñaar dërëm ak caaroy gi nu bokk, Yàlla na ma géejug caaroy lekk.
Mosoo lekk dara.
Mais lu tax nga ne doo dugg si diggante bi?
Lan moo tax ma ciy dugg? Lu ci sama yoon?
Dëgg la.
Man kenn ñemewu maa dab di ma dóor de. Man du ma ñooñu nuy menacé de. Ak di leen jiiñ naan leen kii moo sàcc sama ngemb, kii moo ma sotti gàllaaj ak yooyu. Ku téyee sama bopp laa, ku jàpp sama njàmbur laa, ku am personnalité laa. Te émission bi ma am moo dàq làmb fuuf.
Dëgg la.
Ndax ñi may seetaan ñëpp ñëpp ñëpp, du ñëppay seetaan Reug Reug, du ñëppay seetaan Balla Gaye, du ñëppay seetaan Boy Niang, du ñëppay seetaan Sa Thiès.
Dëgg la. Sa Thiès. Dëgg la.
Te ñiy seetaan Sa Thiès ñëpp ak làmb jéeg mbër yi doon may seetaan par force. Mais am na ay sëriñ yoo xam ne yu sant Mbàkke ak yu sant si yoo xam ne du ñu seetaan làmb mukk.
Te dañ lay seetaan.
Balla Boy Niang.
Non, amoo dégg nag yow. Lu ma la laaj nga wax, lu ma la wax rek nga laajaat ma ko.
Ma ne te dañ lay
Amoo dégg dara.
Balla Boy Niang.
Ga Déggoo li ma wax, sama yoon nekkul ci ñoom.
Balla Gaye Boy Niang.
Sama yoon.
Sànq da ngaa wax kóllëre bi nga sekk ak Boy Niang, est-ce que sekk nga ko Balla Gaye?
Kan? Bi ma séq ak Balla Gaye moo raw bi ma séq ak Boy Niang. Ah, da nga maa bëgg a dugal naan sànq da ngaa wax ne kóllëre bi nga séq ak Boy Niang. Boy Niang lan la? Maag baayam la woon de, dëggul.
Balla Gaye.
Balla Gaye, man ak baayam Double Less. Ba pare nu ëlbatiku ba muy bëree boobu Boy Niang bëreewul.
Dëgg la.
Xam naa yàggoo ci làmb, mais soo yàggoon ci làmb di nga gis keroog ba may analyser digganteem ak Tyson.
Dëgg la.
Mais yàggoo ci làmb, yàggoo ci. Yow ban site nga nekk?
Actubuzz.
Actubuzz, yàggoo ci làmb de.
Dëgg la, yàgg na trop, depuis 2015.
Depuis 2015 nga ne yàgg na trop.
Waaw.
Yàggul.
Yàggul, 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 yàggul.
Ah.
Yàggul, yàggul. Suñ papa Père Mbaye Ngoné. Suñ papa Père Mbaye Ngoné.
Ah, nga ne yàgg nga ci làmb.
Yàggul.
2015.
Père Mbaye Ngoné.
2015 Yàggul.
Père Mbaye Ngoné.
Fekkee nga bi Mbaye Gueye di bëre mbapat?
Déedéet.
Déedéet.
Fekkee nga Boy Bambara bi muy bëre mbapat?
Dégg rek. Yàggul, yàggul.
Mais père, da nga ne ma, mais làmb ji bu la fekkee Sénégal, bu la fekkee Dakar nag?
Dakar, incha Allahu taala, su soobee Yàlla ak yonent bi ak borom Touba, Yàlla nanu Yàlla may nu fekkee ak jàmm-jàmm. Suñu ne ginnaaw suba la ma taal sama oto dem Touba.
Ñu bañ a fekkee làmb ji.
Doo dem si làmb.
Lu ma ciy wut?
Ah.
Léegi bu la Gaston joxee carte nag, invité d'honneur?
Du ma dem. Su doon loolu la kon ma dem keroog si seen jàkkaarloo.
Waaw, ci Sen TV.
Waaw, ndax xam nga ne man je suis de Gaston Production.
Xam naa loolu.
Man Yoo xam nga ne man du ma ragal.
Déedéet.
Ci Gaston Production laa bokk. Su ma ñëwoon ne damay dugg par force keroog Sorano, kenn du ci mën dara, damay dugg. Sans carte ni rien. Makan doomi Gaston mënu ci dara. Gaston mënu lu ma dara, keneen mënu lu ma dara. Ndax fi ma toll ci réew mi la ak li ma xam ci làmb. Ña fa nekk maa leen gën a xam làmb wala nangu?
Nangu naa kay.
Ña fa toogoon.
Nangu naa.
Yor micro.
Ah waaw.
La làmb yi barki démb rek man lay wax. Mais duñ la wax diggante ba ay Baye Modou Kane.
Caaroy.
Ba muy bëree ak Abdourahmane Ndiaye Falam fii ci Pout. Ñooñu amul ko la ko ci mën a wax.
Dëgg la.
Mënuñu laa wax. Mbaye Guèye le Tigre de Fass bi muy daan Moussa Mboro di fiij mi, fiij mi mooy Gibraltar.
Ndeysaan.
Buntu gendarmerie bi.
Ndeysaan.
Gendarmerie ñaari buntu la.
Ñaari.
Benn buntu bi féetee Colobane.
Colobane.
Mooy Ñàngoor.
Benn bi féeteeg Centenaire.
Bi féetee Centenaire mooy fiij mi. Nu ko Gibraltar.
Gibraltar.
Waaw.
Dëgg de.
Tey père.
Foofu la Mbaye Guèye le Tigre de Fass daanee Moussa Mboro di. Ñu ñëw Pikine ba Papa Diop jéeri Boston jël Moussa Mboro di daan ko, daan Jugel Jaw, daan Amadou Kanel, daan Racine Kelly.
Ndeysaan.
Te xamoo ñooñu.
Xaw ma.
Ñi may wax sax ña taxawoon ca plateau ba nee leen Père Mbaye Ngoné nee na ndax xam ngeen ñii ma leen di wax. Ñu nekkoon ci plateau ba keroog ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang, diggante Sa Thiès ak Reug Reug, diggante ba Forza ak Franc.
Boy Niang. Franc. Dëgg la.
Waaw, amu ci kenn ku la ko mën a wax. Xanaa ku ñeme Yàlla lool moo la naan fekkee naa loolu. Mais loolu kenn fekkee ko. Gaston Mbengue sax fekkewul loolu.
Dëgg la.
Père daa yàgg.
Waaw.
Père
Yaay làmb, yaay làmb.
Waaw.
Yaay làmb.
Làmb moom ci Sénégal maa ci mën. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Billahi wallahi wa taalaahi.
Mais lan moo tax nga bañ làmb nag?
Ah?
Complètement mel ni da nga ko bañ.
Làmb.
Waaw, ndax duñ da nga am bëgguma fekkee wala bëgguma nangam wala li say doom nekk ci làmb moo tax.
Déedéet, du loolu. Du loolu. Man am naa doom ji bëri bu kilifay numéro 2. Waaye suy ñëw du ma taxaw. Suy ñëw du ma ñëw. Sama doom la. Maag baayam ñoo bokk benn baay. Mook sama soxna si ñoo bokk benn baay. Waaye du ma ñëw.
Mais papa, tey ma analyser la diggante Balla Gaye ak Boy Niang tuuti.
Waaw.
Ci état de forme bi. Keroog ni ngi leen gis ci Sorano ñoom ñaar. Boo xoolee seen état de forme ñoom ñaar, kan moo gën a baax état de forme?
Demuma. Demuma woon.
Li nga gis ci télé yi.
Demuma, waaw, man li may gis man. Nga summeeku su desee une minute. Ndax mbër dina jekk di jekk di jekk di jekk ba nu ne présentation mu yàqu. Mu def loo xam ne da ngay xam ne kii day daanu.
Communication ba Boy Niang keroog. Ñu gis ko daf mu wax ji.
Communiqué ñi may Balla Gaye.
Waaw, ñeme ko lool Balla Gaye.
Ba sama yoon nekku ci, xëy na stratégie am la.
Waaw.
Waaw, mais tiitoo tamit ci Balla damay mbapat si. Lu leen boole mu ne làmb. Looy nar a def mu ne làmb. Ñoom ñaar ñëpp war nañ laa tiital de. Kii taxaw na ñeme ko lool noo xam ne kenn musul ñeme Balla Gaye noonu ci këruk àdduna. Kii jël kumpa indi. Lu leen boole mu ne làmb. Su bis ba wala nag mu ne mbappat. Lan ngay def si mu ne làmb. Kii loo koy wax mu ne làmb. Nee nañ ko noppi kenn du la xamal dara.
Mooy làmb.
Père ngi noonu waay.
Dañ daanaan mais plateau yi làmb yi père.
Non, non.
Day làmb.
Non, kay la ba làmb moom li ma am moo dàq làmb. 2 millions de vues wala doo seetaan gis-gis.
Da bañ a ko ñëpp koy seetaan.
Doo gis su ma yuuxoo ne kër ah.
Ñëpp koy seetaan.
Ñëpp jëlal kooku nga laaj ko ne ko kuy góor gi, jëlal kooku.
Moo ngi.
Mooy seule émission boo Partout ñëpp koy seetaan.
Jël ko.
Ba ci diaspora bi dañ koy seetaan.
Ah.
Waaw, boobu moom émission bu mag la. Boobu mooy émission bu mag bi.
Waaw, looloo gën làmb.
Waaw.
Moo ma dàqal làmb foofu. Làmb am na sëriñ yu ko dul seetaan. Te man sëriñ yi doon may seetaan. Sëñ Abdou Karim daf maa bëgg. Sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi daf maa bëgg. Soxna Baali Muntaxa daf maa bëgg. Nga xam ne kon nit ki soo ko dul seetaan doo ko bëgg.
Déedéet.
Waaw. Te làmb du ñëpp koy seetaan.
Yàlla la Yàlla.
Am na sëriñ soo xam ne duñ ko seetaan mukk. Li ma am moo gën làmb.
Dëgg la.
Moo gën làmb.
Yàlla na Yàlla defal
Yàlla la Yàlla
Fii kii ci làmb ci Sénégal fii ñi taxaw ci plateau yi dara jëy borom Tuubaa eggu nu ma ci wewu dee. Mës ngaa gis ki yow am na yow Malick Thiandoum nekk na Sen TV ba jóge fa di def la grand combat. Musuma invité.
Waaw.
Bekkaay Mbaye musuma invité, nu toog man ak moom nii nii nii. Déedéet, à la télé doo ma invité. Waaw, ndax fi may dugg dafa doy waar. Ngagne Diagne à la télé nii nu toog nii plateau toog nu ubbi doo ma invité. Amul ku ma ñeme ci làmb, barke borom Touba. Waaw.
Père ngi noonu. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, kontaan naa lool. Waaw.